Amis internautes yu MMD Média, je pense que ni seetaan ngeen li nga xam ne moom mooy première partie bi mu nekkoon ci li nga xam ne mooy gestion commune bu Nguéniène, doon ko séq nag ak Simon Sarr, nekk responsable APR fii nga xam ne nag mooy ci commune bi, dëkkee fii nga xam ni mooy ci Fadial également. Dañuy dugg ak moom ci li nga xamante ni moom mooy actualité politique bu Sénégal. Ñu gis ni nag dafa tàndi ces temps-ci, métti na trop actualité politique. À chaque fois yaakaar naa nit ñi ci loolu rek la ñu nekk di wax. Dañu koy laaj question bi: naka la gisee li nga xamante ni moom mooy situation politique bi, ak moom également naka la koy dundee en tant que responsable APR?
Waaw, asalaamaaleykum encore, di nuyu les internautes ñi nga xam ne aussi ñu ngi suivre émission bi. Bon, di wax aussi ne actualité politique bu Sénégal, réew mi jaxasoo na, jaxasoo na, metti na, doy na waar, parce que bu ñu demee ba ab réew ñu àgg ci sosalaate, kàcc, fen, tuumalaate, mu nekk ay slogan yoo xam ne waa réew ma ñu ngi koy utiliser. Te li gën a grave mooy ñan ci réew mi? Mooy c'est la jeunesse, ñi nga xam ne c'est l'espoir de demain, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a porter Sénégalu suba. Comportement yooyu, boo demee ba di ko gis ci sa jeunesse, da ngay tiit, da ngay ragal. Donc man am na ak tiit, ànd naa ak jaaxle ci posture bi nga xam ne yenn jeunes Sénégal am nañ ko tey, te ñu nekk ñoo xam ne ñoom la ñu yaakaar pour dénk leen réew mi ëllëg. Donc côté boobu vraiment lu jara càmbar la, loo xam ne war nañ ci wut ay solution yu gaaw, ay solution yu xarañ, pour que nit ñi ressaisir waat, delloo seen xel yi ci àdduna, surtout jeunesse bi, ñu xam ne réew mi ay kilifa yu mag, muy kilifa diine, kilifa administratif, ñoo ko tabax, andi ko ba mu yegg si fii, ñu teg ko suñuy loxo si jàmm ak salaam. Donc nul n'a le droit aujourd'hui mu violer la sacralité de cette unité, la sacralité de toute cette peine, toute cette énergie qui a été consentie pour que ñu bâtir un Sénégal d'aujourd'hui nga xam ne tey Sénégal lu jàmm la. Sénégal tey réew la boo xam ne c'est un exemple dans l'Afrique, c'est un exemple. Démb rek maa ngi seetaan RFI, mais journaliste RFI bi ci boppam moom moo confirmé ne quoi qu'on puisse dire, le Sénégal reste vraiment un pays un exemplaire en Afrique en matière de démocratie. Donc loolu fierté la boo toogee di dégg ay chaînes internationales comme ay France 24 ñu ko ciy wax, di def témoignage yooyu. Ñun nañu xam lan la ñu am ak naka lañ ko amee. Loolu am solo la, parce que xëy ñu rek mu daanu suñuy loxo. Ça a été l'exercice de plusieurs décennies yoo xam ne ay nit ñoo investir seen xam-xam, seen ñàkk, seen bakkan, ay bakkan yu bëri roon pour que Sénégal agsi fu mu agsi tey. Dama yaakaar ne kenn ku ci nekk, pouvoir comme opposition, war na bàyyi xel ci loolu.
Mais également dañuy accentuer wu bon plutôt ci li nga xamante ni moom mooy li amoon démb, dossier bi waraloon peut-être coow bu bari bi, muy dossier wu Ousmane Sonko bi ak ki nga xam ne moom Mame Mbaye Niang, mu nekkoon affaire li nga xam ne mooy diffamation ci 29 milliards yu Prodac. Gis nañ nag ni mu demee démb ba ñu condamné Ousmane Sonko ci 2 mois de prison avec sursis ak 200 millions yoo xam ne war na koo fay dommage et intérêt ki nga xam ne mooy Mame Mbaye Niang. Ban jàngat nga am ci dossier boobu nga xamante ni peut-être ñu bari tamit yaakaaroon nañ ni du demee nii, situation bi mënoon na gën a tendu que ni mu demee démb?
Waaw, dossier Mame Mbaye Niang bi ak Sonko, boo ko seetee ba ci biir, da ngay gis ne li ñuy wax la montagne a accouché d'une souris. Fi réew mi toll ak nga xool fitna bi fi mu demoon ba toll fa, chaque jour fii si waxuma la sax Dakar wala Mbour, mais ñun ñi nekk dans le monde rural, li ñuy wax monde rural sax, mais chaque jour ñu ngi tuumalante fii. Chaque jour ñu ñaa ngi dem fii gendarmerie ci ay tuumalante, di dem di ñib si tranquillement. Mais il faut que ñu wax ko, maanaam tey réew mi dafa agsi foo xam ne Ousmane Sonko dafa bëgg a nekk un hors la loi et Sénégal.
Loolu nga gis yow quoi?
Hors la loi la, non.
Comment, nu mu ko bëgg a nekkee?
Non, ni mu ko bëgg a nekkee mooy benn, Ousmane Sonko, Adji Sarr, xale bu jigéen moo ko fi tuumal ne ko da nga maa violé, mais dafa génn ci média, ci télé yëpp, ne leen na andi preuve yi ñu wane dama ko violé. Et cette même personne mu accusé doomu Sénégal, doomu jàmbur encore, ne ko yow da ngaa sàcc. Kooku ne ko andi samay preuve, mu taxawaat devant les médias ne man j'ai tous les preuves. Mais boobu la ñuy wax ba tey, bakkan yi di dee, ba magasin ñu leen di toj, Ousmane Sonko présenté wul ay benn preuve.
Mais loolu, est-ce que également Ousmane Sonko moom moo njëkk a wax affaire 29 milliards Prodac? Moom moo ko njëkk a wax, est-ce que?
Xam nga, bokkuma ci ak du man bokkul.
Ñu seppi ko ci également. Donc pourquoi ñu seppi ko ci moom, bàyyi ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo ko njëkk a wax? Quoi qu'on puisse dire, gis nañ ko internet bi, ñëpp di ko wax, télé yi, rajo yi, ñëpp di ko wax. Mais suffit que moom mu wax rek, gars yi bëgg a kiiw ci moom, bëgg ko téye ni moom la ñu bëgg a yóbbu li nga xamante ni moom moo ci yoon, bàyyi ñeneen ñi.
Waaw, parce que xam nga li tax Mame Mbaye Niang mu am droit plainte Ousmane Sonko. Xam nga Mame Mbaye Niang dafa am ci dimension bu mu toll, nekkoon un ministre de la République, donc doon coordonné benn programme bu mag bu rëy ci réew mi. Ku toll ni Ousmane Sonko bu ñëwee tuumal Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne c'est un citoyen ordinaire wala journaliste bu toog fee di wax, Mame Mbaye Niang mu ne la bañ a topp ci loolu. Mais leader bu toll ni Ousmane Sonko tey, nga xam ne il est écouté par la jeunesse, quoi qu'on puisse dire, am ay ndaw yu bëri yu ko topp, te ndaw yu bëri topp ko ci erreur ah.
Loolu nga foog.
Non, dañ ko topp ci erreur. Xam nga moo tax dañ ko topp ci erreur? Dama ne ñun de 2008 à aujourd'hui, ñun ñu ngi fi woon. Gis nga M23, man le 23 juin à 8 heures du matin, j'étais à l'Assemblée nationale, jàpp ci grille. Mais ñun nekkuñu woon di saaga kilifa yi, nekkuñu woon di xas kilifa yi, nekkuñu woon di dajji ay magasin, di sàcc ay marchandises, di toj ay oto. On n'était pas dans ça. Et puis depuis 1960 à aujourd'hui, on n'a jamais vu un leader politique ba nga xam ne ci laaj nguur ay bakkan yu toll nii rot ci, parce que problème bi yow la concerné directement. Avec Abdoulaye Wade mosul am. Abdoulaye Wade, il a eu des problèmes avec Senghor, avec Abdou Diouf. Ay bakkan yu toll nii mosul wadd parce que Abdoulaye Wade tuuma nañ ko lii wala bañ na lii. Ñu ñëwaat ci Abdou Diouf, nekk fi am opposition, amul benn opposant ci jamono Abdou Diouf boo xam ne ay am na problème yu ko concerné moom opposant bi, ay bakkan yu toll nii yu Ousmane Sonko di dee dee ci. Ñu ñëw ci nguuru Macky Sall idem. Ousmane Sonko kañ la commencé politique? Bu ñu nekkoon xale ñu ne juddoogul. Ousmane Sonko, ñun du ñu moromam ci expérience politique. Il vient de faire ses 4 ans, 5 ans. Nous, on est depuis plus de 15 ans, on est là.
Mais raw na leen ci politique.
Non, raw nañu, mais naka lan la ñu rawee? Lan la ñu rawee lui?
Preuve yu mu wane ba peut-être ñenn ñi xam ni kii nii preuve doy na leen, moo tax mu raw leen ci loolu.
Mais il n'a pas pu capitaliser. Ousmane Sonko li mu nekk nii, ñun ñii li ma nekk zone ndaw bu xeebu nii, moom il n'a aucun mandat politique à part être maire de Ziguinchor. Man j'étais déjà en 2017, j'étais premier adjoint au maire de la commune de Nguéniène. Boobu ñaata at la am? Moom li mu nekk nii, man nekk naa ko de. Ousmane Sonko, à part nekk maire, il n'est rien du tout ici ah, amul benn mandat politique.
Yàlla mooy cëralee nit loolu. Dañ ko mais dañ ko war a nangul également, parce que dafa wane ay preuve ba ñi ko topp loolu la ñu gis, preuve yi nga xamante ne wane na ko, moo tax ñu topp ko.
Non, moo foofu laa lay waxe, ma ne Ousmane Sonko lan la Sénégal à part maire Ziguinchor? Ba mu nekkee maire Ziguinchor ba tey, à part ñëw fekk ay yoon yoo xam ne dañ leen tudde woon par exemple ay Jean, ay George Bush, wala ñu tudde ko nangam tubaab, mu ñëw dindi ko, tudde ko Ablaye Sall.
Nga xeeb loolu.
Ah, mais loolu man bi ma nekkee fi premier adjoint au maire rek, yaakaar naa ne laajal sama communauté Ousmane Sonko.
Bu ma la gis déggee ngay wax, dafa mel da ngay tuutal Ousmane Sonko quoi. Alors que dafa wane ay preuve ba nit ñi am ci moom yaakaar.
Non, mais Ousmane Sonko, preuve yi mu wone mooy benn, wone kenn ne moom bi Sénégal yëpp photo, ñëpp jaaxle, njàkkare nekk ci réew mi, chaque jour ñuy compter ay nit yu dee. Ousmane Sonko wane na preuve que ne moom conscience am may na ko 20 heures jot mu taal otoom di xalaat jeeg bu nooy fu mu nekk biir Dakaaru.
Boo gis ba muy def ba da ngaa gis loolu ba tax nga wax ni day xalaat jeeg bu nooy, est-ce que am nga ci preuve ci li ngay avancé nii?
Am naa ci preuve, preuve yi.
Leer nañ.
Yu leer nañ, preuve.
Gis nga ko, am nga ci preuve.
Preuve yi, xam nga la mooy preuve yi? Moom moo taxaw première déclaration mu ne Adji Sarr waxul dëgg. Quelques jours mu defaat déclaration ne dem naa fa 21 heures, bàyyi sa ñaari soxna. Man bàyyi naa salon de massage boobu, nekkaguma premier adjoint, mais dama doon dem salon ni Ousmane Sonko. Ba ma demee ba am ay responsabilités au niveau local, ñu def ma deuxième magistrat d'une commune de 80 000 habitants. Am na yoo xam ne kenn du ma fa gis. Donc Ousmane Sonko bu demee ba yow li ngay wax mu am représentativité bu biir réew mi, ñu nekk ci njaaxare, nekk ci fitna, nit ñi di dee comme ay weñ, mu bàyyi ba 20 heures couvre-feu am, mu taal otoom wëri Adji Sarr fa mu nekk, dem di boslu, di boslu, di boslu. Xam nga, man je te dis honnêtement, man Macky Sall du tax ma waxal nit loo xam ne gëwuma ko. Man je suis man nitu principe la. Dama ne aujourd'hui APR ak Benno Bokk Yaakaar nu mu toll, je suis mon propre responsable. Man aw ma ne ministre bi sama xam nga comme gars yi li ñu am quoi, parrain. Man j'ai pas de parrain. Man je suis un makiste.
Gëwuma APR, gëwuma Benno Bokk Yaakaar, je suis un makiste. Ba may ànd ak Macky Sall boobu APR amul. Wax naa la, depuis le Diome en 2008, il était premier ministre. APR daf ñu fekk ak Macky Sall, Benno daf ñu fekk ak Macky Sall. Kon yooyu yëpp bu dee woon dem, ñun on s'en fout de ça. C'est des organisations pour mieux accompagner le président. Mais nag Macky Sall du ma defloo wala mu waxloo ma loo xam ne gëwuma ko. Man gëwuma ne Ousmane Sonko fekk na Adji Sarr ci benn salle wala ci ndàngam mu xooj ko, violé ko. Man gëwuma yooyu. Mais nag xam naa ne xaw na jeexal ndaw si. Kooku moom.
Jeexal ci ban côté? Jeexal ci lan?
Ku nekk boo waxalee Yàlla boo.
Dafa dem foofu noonu pour faju, moom moo ko fa yóbboon, rien de plus, amul leen lu ko fa yóbboon.
Yow xanaa déggoo Ousmane Sonko li mu wax ci sortie?
Lan la wax?
Moom sortie bi passe nee na man sama yaram du ma ko jox n'importe qui, dama am ay médecins yoo xam ne depuis ay at mu ne yaramam di ko jox n'importe qui de. Moo tax nag gis nga waa PASTEF non war nañu respecter Adji Sarr. Adji Sarr n'est pas n'importe qui, parce que xam naa ne Adji Sarr am na daraja yu Ousmane Sonko sumee ko ba dese caleçon tedd mu di ko raay.
Mais audio, mais ak audio yi fuité, Adji Sarr wax ñu ni moom moo ko def, kon yow kan nga war a gëm tamit? Kan nga war a gëm au final?
Audio yi fuité, xam nga audio yi fuité, yan audio ñoo fuité? Ana audio yi fuité ñu ne Adji Sarr gars yi dañ ko doon paasanteeg yaa yooyu ngay wax.
Mais moo taxaw di ko wax.
Waaw, léegi bu ko gars yi paasantee rek day tax ba kii booy bi war ko violé ñu waay.
Non, viol warul mën a taxaw ni est-ce que viol dafay amee tout yow.
Viol bi gëwuma ko. Yow mun nga bañ a gëm viol bi, mais ñun en tant que góor, ñun góor bu nekk gentleman, comme ni ko Barthélémy Dias wax, ñun ay gentleman lañu. Ñun lu ñu nekk jeune dem nañ fu ne, dund nañ lu ne, xam nañ. Man gëw ma ne Ousmane Sonko violé na Adji Sarr, gëw ma ko.
Loolu même vie am la engagé quoi. Am na ci loo xamante ni peut-être vie privée am la, moom la engagé. Comme que gëmoon ni viol am na, pourquoi pas, pourquoi kon ñu koy topp ci dossier wu Adji Sarr bi di ko ci sonalee?
Mais dafa deful yëfu gentleman. Xam nga gentleman naka la? Dañ ne jigéen ku ko suturaal, Yàlla suturaal la. Munoo jël doomu jàmbur dem gaayan caqat caqatee ko, jeexal ko tak ba pare bugg ko teg kenn ki nga xam ne tey Sénégal ñëpp dañuy naan dafay toj, dafay tas réew mi. Adji Sarr nangam, Adji Sarr doomu jàmbur la, jigéen la. Ousmane Sonko na xool ne moom bu amoon rakk bu jigéen wala mu am mag bu jigéen wala mu sax mu dëkk ak ay jigéen, lii nga xam ne tey dugal na ci Adji Sarr ci wàllu plaisir.
Ousmane Sonko, est-ce que moom moo ko ci dugal?
Waaye moo ko ci dugal. Xam la moo tax moo ko ci dugal? Xam la moo tax moo ko ci dugal? Sweet Beauté, Ousmane Sonko rek demu fa di dampalu. Dama la ne ñun ñi ñëpp dañ doon dem salon. Man damaa dem salon ba tàyyi, dama dem salon ba tàyyi. Mais nag góor da ngay nekk un gentleman, un homme bien éduqué. Boo amee problème ak jigéen nga régler ko en tant que gentleman. Aji gis nga Ousmane Sonko moo na régler problème bi ak Adji Sarr, kenn du yëg bal du tàkk. Mais boo bëggee taxaw ne man yonente laa, je suis un saint, du ma def lii, xam nga discours yi mu doon tenir rek dafa bett nit ñi de. Yow xam nga ne affaire Adji Sarr bi bu mu xewee dafa bett Sénégalais, parce que Ousmane Sonko boo xam benn mu gën la benn aaya tegal la fii, ah andi benn jabaram boo xam ne da koy muur kaala ko de ibaadu la, ah nangam na diw dañ ñuy wax fi ab ñoo am Abdou Diouf, Abdoulaye Wade dañ leen a war a fetel, mel ni ku fi andi charia ci biir réew mi. Ndeke yow au même moment yow yaa ngi ko xool fi mu gën a nooyee quoi.
Man non, man bu ma la déggee, c'est un peu contradictoire ci li ngay wax, parce que gëmoo viol ba pare taxawaat naan ay bu ma kii mooy yaay xool fu nooy ak et tout, comme si quoi que ni yow peut-être da nga gëm ni viol dafa am ci diggante ñaar ñooñu.
Non, gëwuma. Xam nga moo tax gëwuma viol? Xam nga viol dafa bëri nuñ ko mun a interpréter. Xam nga loi bi lu mu wax, xam nga viol dafa sori, tentative la la wax de. Bu nekkee ne yow yaa ngi koy fexe rek ba ñu jàpp la ci pexe yooyu, dañ lay atte comme ku violé.
Foog da ko doon fexe.
Non, fexewu ko. Man gëw ma ne Ousmane Sonko violé na Adji Sarr, mais xam nga laa jàpp. Mais man boog, man honnêtement, ah Yàlla rek a ma tiim de, damaa woor. Man gëw ma ne Ousmane Sonko am na benn genre forcing bu am. Bu viol amee itam, xam naa ne Adji Sarr dafa war a nekk benn genre marchandise boo xam ne ki ko employé muy ndey xaw ma naka, Ndey Xadi Njaay, am na mun na am mu am nu mu doxalee ak Ousmane Sonko, jël ay nitam, parce que loolu gis nañ ko fi. Ñun ci réew town bi lañ dëkk, ñun dañuy génn ci town bi lañ dëkk. Mun na am da ngay gis ñoo xam ne ci salon de massage yi, patron salon bi dafay livrer ay employé am client yi. Da ngay ñëw mu teg ak Ousmane Sonko dil ne ko booy bi moom massage lépp la, comprendre nga, xaalis bi jaar ci moom muy encaissé. Mais loolu Adji Sarr bu ci gisul boppam, mais mun na dem à un certain moment donné dafay déconner, parce que moom tamit cëram lay joxe. Mais tey ji sénégalais bu waxal Yàlla, man boog gaw man Ousmane Sonko jéem na jéem a xooj, mais y a eu un planning qui a été organisé, benn mafia boo xam ne teg nañ ko Ousmane Sonko ak Khady Ndiaye. Te man gëm naa ne itam Ousmane Sonko moom Cakat cakat nee na xale.
Kon kay vie privée am la, pour vie privée am la. Yaakaar naa affaire procès ak dugal kaso yooyu noonu mënoon na cee bañ a ñàkk.
Non, mais xam nga lan moo tax?
Déggee nga wax.
Non, xam nga lan moo tax? Da ngay xool la place de la femme dans la société sénégalaise. Boo xoolee, boo introsé histoire, dañ lay wax dégg ñu naan la l'histoire de Nder dafa am Aline Sitoé, dafa am lu bëri Sénégal loo xam ne jigéen daf ko taxawal ci réew mi. Moo tax tey waratuñu taxaw foo xam ne jigéen, boo xoolee loi yu bëri dañ koy voté sax Sénégal. Dama ne Ablaye Wade ko xaw a anticiper sax ci wàllu dooleel jigéen, parce que boobu population bi préparé wuñ leen pour ñu absolu. Xam nga loi dafa am esprit. Xam nga esprit, maanaam tey sa kër boo ñëwee rek ne da ngay génne benn mbir bu bees si biir kër gi, benn nga ne da ngay signé léegi kër gi daal léegi bu 23 heures jotee ku na xale yi tëddi. Xam nga kii woote loolu, kii wax loolu biir këram di ko dogal, soit am na ko koy seet si 23 heures et demi, wala moom ci boobu bëgg na orienté xale yi ci teel a tëdd, teel a yeewu. Mais esprit bi mu ko defee moom, esprit bi mu ko defee, bu ko waa kër gi comprendre, jaxasoo mun na am ci kër gi, parce que waa kër gi moom bu jàppee ne dafa bëgg xale yi ñuy nelaw suffisamment, di teel a yeewu, te am benn ko xam ne kër gi gis na ne paa bi dogal lii dafay génn 23 heures et demi, day gis ne paa bi pour doxaani moo tax muy wax nañ teel a tëdd. Donc problème day am ci kër ga, fekk paa bi il veut bien faire. Donc problème bi mooy que beneen bi mooy, xam nga boo xoolee procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko, xam nga tey Sénégal fi mu toll, Sénégal fi mu toll mooy bu ñu waxee rupture war na am, changement war na am. Ousmane Sonko andi na fi benn discours boo xam ne, xam nga ñun ñoo sonn, ñu si bëri ñu nga xam ne amuñu taxaw seetlu, amuñu expérience politique, jaaruñ ci yenn mouvement, association yi, syndiqué wuñu, ñooñu dañu sonn, parce que ñun politiciens yi xamante nañu suñu biir. Xam nga Ousmane Sonko taxaw na fii ne Macky Sall am na, moom wax na ko, Barthélémy Dias, xam nga yéen yore ngeen vidéo yi, ñu ne Macky Sall bu ñu ko falee nii war na mën a dem def troisième mandat, fexe leen ba bu leen ko falaat. Xam nga loolu wax na ko fi. Barthélémy Dias si boobu taxaw na ne man ku ma gis ci mbedd mi yabuma constitution sénégalaise, parce que constitution sénégalaise dina permettre Macky Sall mu am. Xam nga loolu ñoom ñëpp wax nañ ko, te xam nga ñun xamante nañu. Jour bi Barthélémy Dias di wax loolu, man j'étais devant la télé, j'étais à Walf. Moom dafa def ci teg ne Ablaye Wade, même bi ñu koy xeex ci troisième mandat bi, ñun ñëpp xamoon nañ ne am na droit troisième mandat. Dafa def benn prox erreur, ñu def ko prox ndoolu dugg ci dugalaale ci troisième mandat.
Duggaguñ ci loolu, dañuy wax ci pro li nga xamante mooy diffamation ak procès bi nga wax, affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko. Gis nañ ni boobu noonu jàllul, ñu bëgg a ñëwaat taqal ko ci diffamation bi, comme quoi que ni dañ ko bëgg a xañ élection, ndax lim leen non, ndax lim leen sonal, ndax ban moo jeexagul.
Ah, procès Adji Sarr Sonko bu jeexagul di ba nga.
Cee waxati, kenn waxatu ci, ndax dañoo gis benn diffamation rek ñu ne xaaral, comme que bii mën nañ ko cee téye wala mën nañ ko cee daaneel, xaaral ñu prox ndool dugal ko pour daaneel ko ci lii. Dafa mel ni da ngeen ko bëgg a xañ li nga xamante ni moom mooy liberté, moo tax ngeen sonal ko nii.
Non, loolu
Diffamation jàpp, peut-être diffamation yaakaaroon nañ ni mënoon na bañ a indi yenn problème yi ba ñetti nit di ci ñàkk seen bakkan.
Waaw, mais kilifa yi ñu tëj fii ci diffamation, xam nga ñaata lañ leen tëj? Ay 6 mois avec sursis. Xam nga Ousmane Sonko, justice bi, bon, je pense que dañuy rendre un verdict pour apaiser nit ñi, mais xam nga ne verdict bi ñu joxe nii, Sénégal yëpp xam nañ ne verdict bi d'accord uñ ci.
Loolu nga foog.
D'accord uñ ci. Ousmane Sonko war woon ñibbi tranquillement comme ça. Non, war woon nekk fii di wax ne Ousmane Sonko day nekk candidat, du nekk candidat. Ousmane Sonko casier bi waratul woon set tey, warul yeewu di xalaat ay élection.
Mais except 29 milliards yi tamit nit ñaa ngi koy rub, du nekkul Ousmane Sonko kese moo ko wax. Est-ce que borom 29 milliards également du génne leeral ko?
Mame Mbaye dugg, képp koo xam ne jongante naa yow ci 29 milliards yooyu, perte nga procès ba. Ousmane Sonko bi mu taxawee di wax loolu, dafa ne yor na yow rapport. Xam nga rapport nu muy demee? Maanaam rapport, institution bi ko def dafay ñëw def, dafa am lu ñuy wax pré rapport. Dafay ñëw gis ne def nga lii, def nga lii, def nga lii, tey jóge nga Mbuur, ñëw nga Fadial, comprendre nga, jóge nga Fadial, dem nga fii, jóge nga fii, dem nga fii. Mu jox la ko, yow nga andi ay justificatif ci pré rapport bi, nga ne ko waaw, tey da jóge woon naa Mbuur, ñëw Fadial, lii laa fa def si woon. Bi ma jógee Fadial dem naa fa, lii laa fa def si woon. Étape yi nga xam ne yëpp joxe nga ko ay preuve, da koy génn ci rapport bi. Mais fi nga xam ne yow joxe woo ay justificatif, dana na ah kon yow fote nga fii ak fii ak. Ousmane Sonko mu gis pré rapport, pré rapport laa la wax de. Kilifa bu toll ni moom, bu dee kilifa la, parce que tamit il faut s'interroger sur ça, si Ousmane Sonko est réellement vraiment kilifa la, parce que tamit Ousmane kilifa boo xam ne yow dañ lay tuumal yaa ngi damplu, ñu lay tuumal yaa ngi sosal.
Quoi qu'on puisse dire nag, kilifa la ci dëkk bi, kooku kenn mënu ko koo bañal, am na lu mu doon ci dëkk bi.
Kilifa mooy kilifa ñiy toj magasin di sàcc, mooy kilifa ñi nga xam ne tey Ñu ngi dem ci salon yi di damplu. Mooy kilifa ñi nga xam ne ay hors la loi lañu. Mais les jeunes yi nga xam ne Sénégal tey, ils sont responsables, majeurs, matures, vaccinés, ils sont avec le président Macky Sall.
Nervi yi ñoom, kon foo loo leen di qualifier? Nervi yi ñuy jàpp nit ñi di leen dóor, loo leen di qualifier?
Non, yéen lan ngeen di woowee nervi? Koo xam ne man damaa dëkk sama.
Ay policiers, duñu ay gendarme, ñu teg leen ci ay pick-up, ñuy mbëkk nit ñi di laqatu ci policiers yi. Ñooñu loo leen mën a qualifier?
Mais nervi moo ma gënal violeur.
Kuy rey nit moo la gënal violeur?
Moo ma gënal kuy xëy di tëddee ndaw ñi.
Tëddee ndaw ñi?
Ah, xamoo ko?
Xaw ma de.
Xamoo kii tëdd, ku tëddee Adji Sarr?
Xaw ma. Adji Sarr kay kenn tëddeewu ko, ndax waxul dañ ko tëddee.
Dama ne man gëw ma viol bi, waaye kii jeexal na Adji Sarr. Adji Sarr bu génnee, gisoo rouge bi xanaa?
Boo taxawee ni bandi yeeg yëpp taj tojkatu boutique yi, foo leen fooy qualifier nervi yi?
Nervi yi, ba ma leen di qualifier ci ñi ay citoyens, ay patriotes yu dëkk ci seen koñ yi, ay sàcc jóge fale bugg a ñëw saccager seen biir koñ yi, ñu leen du fi am. Man bii sama secteur fii, kenn du fi toj, kenn du fi yëngal.
Waroo mën a xas kenn da jàpp nañu, waroo mën a xas kenn kuy jàpp nit di ko toroxal, di dóor, te doo policier, doo gendarme.
Dóor ba mu nooy nepp, dóor ba
Loolu du yoon, mais ñun ban dëkk lañ nekk kon?
Xam nga dañ nekkul nekk yoon mooy que ngay ñuy wut porox ndollu pour ñëw. Xam nga, kuy toj magasin rek da nga amul magasin. Kuy toj oto da nga xamul li oto di jar. Kuy sàcc alalu jàmbur, même téléphone boo koy sàcc rek, da nga xamul li muy jar, parce que ñàkk xam li muy jar mooy ñàkk xam li nga war a daj pour am téléphone. Kooku nag, bu ma ko dajeek moom sama koñ, dama koy wollu ba mu nooy nepp.
Mais loolu lu ci yoon Ousmane Sonko, wala lu ci yoon waa Pastef, wala également lu ci yoon waa Yewwi Askan Bi?
Non, parce que c'est des bandits politiques. Waa Pastef, c'est des bandits politiques, c'est des vagabonds politiques, c'est des bandits politiques, parce que li ñuy def, c'est vagabondage politique la.
Mais kenn du leen jiiñ ay milliards de. Fii lañ fi ay fonds force Covid 19, ñenn ñi ñu leen di jiiñ, di leen épingler, ba léegi ni doo dégg kenn ku ci wax. Mais il suffit que ñu ni kii ci opposition bi la bokk rek, am benn erreur bu mu def, ñu téye ko. Lan mooy problème Sénégal?
Dafa déggoo ñoom seen coow bi, xaw ma mafia naka lañ koy tuddee sax.
Man xaw ma.
Te ci xaw ma naka, mais ñoom instant ñu ngi tamante sax dem ñu ngi xam nga waaw yaa Pastef ñaata yoon lañ cotisé fii seen xaalis jox ko Ousmane Sonko? Duñu am retour d'information, duñu xam gestion xaalis bi naka lañ ko defee, ainsi de suite. Ousmane Sonko fii, li militants yi liñ cotisé xaalisam jox ko, fi mu nekk nii ñu bëri boo xoolee tey toile bi ci réseaux sociaux yi, mais ñu ngi kaas loolu, ñu ngi kaas loolu, ñu ngi saaga, parce que ñoom saaga moom seen mbir la. Da ngay ciy gis koo xam ne day jóg, day saaga directement ay responsable yu haut place yoo xam ne ñu ngi yëndoog Ousmane Sonko di añ ak moom, dañu leen a détourné seen xaalis. Ah, loolu commencé naa xew, commencé naa biir leer bi. Te xoolal, plus ñu avancé, plus ñu jege élection yi, plus les masques vont tomber, beaucoup de masques vont tomber, parce que ñun xam nañ ne discours bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy tenir pour phagocyter benn jeunesse bi, c'est un faux discours. Ñun xam nañ loolu discours, c'est un faux discours. Gëmu ko, mënu ko. Ousmane Sonko lan la fi occupé woon? Ousmane Sonko benn liggéey la fi am fii ci réew mi ba mu nekkee Ousmane Sonko ba tey. Ñu xool son excellence le président Macky Sall, de conseiller municipal à président de la République, amul étape bu mu sotee.
Benn liggéey boobu noonu, jàpp naa ne waroo ko mën a xeebal, ndax liggéey boobu noonu yaakaar naa liggéey na ko, te bon, amul kenn ku ci mën a dut baaraam ni dafa doon def lii, dafa doon sàcc fii, dafa doon sàcc fii. Yaakaar naa jaarale woon na ko ci yoon ba keroog mu fay jógee.
Jaarale ko yoon. Xam nga dama ne la mu yoroon wàll bi ñun dañ koo yoroon fii si te góor gi, si te góor geek.
Bu jaarul woon yoon, xam nañ yéex xel yàq ke ni bu jaarul woon yoon dinañ ko téye wala ñu indil ko ay problème ci loolu.
Non, xam nga am na loo xam ne mun nañ ko gisee ci lu jaar yoon. Xam nga tey sa waay dafa am bëri lu bëri lu xew, dafa am lu bëri lu xew loo xam ne ay zone de captage yi nii, ay cité góor gi, mais gars yi li ñu fi deful amul. Mais xam nga tey fi mu toogoon ci responsabilité yi mu toogoon, xam nga mun nga ñëw directement yow kër goo xam ne da ci war a def turam, ci da ciy def, par exemple mu def ci Moussa Sow ci kayitu kër gi. Moussa Sow moom mooy dem jaay kër gi ci tur Moussa Sow, ñu miite ko ci kam ko jaay, mais fekk kër gi Ousmane Sonko ko moom. Ñun sawaay ci réew mi lañ dëkk, nante la nag.
Kon loolu la doon def quoi.
Nante la.
Loolu la doon def.
Nante la yu gën a garaaw yooyu, yu gën a garaaw yooyu. Non, maanaam xam nga tey mënuñu toog, maanaam comme li ma la wax, man du Macky Sall, du ministre, du DG bu tax ma attaque responsable politique. Man ci ay principe laay dox. Mais ñun xam nañ ne fii Sénégal fii, ni nga xam ne noonu la administration bi tëddee, Ousmane Sonko bu tëddee fii naan Ay mënuñ ma topp ci 50 lekk na dërëmu jàmbur ba tàyyi nag. Moom na xool digganteem ak Yàlla, na xool ak digg ñun ñi nga xam ne ñu nekkoon ci collectivité yi sax. Nit da doon ñëw fekk la sa biir bureau, ubbi bureau bi, waxtaan ak yow, nga rendre ko benn service, mu yëkkatiwaat alalam ci service boobu jox la ko, te yow dañu lay fay pourtant. Kon moom yàgg na lekk xaalis sénégalais ci noonu.
Wa ñun gisuñu ko de, peut-être yow yaa ko gis.
Non, loolu gis, loolu ñëpp la. Dama ne ñëpp la. Kii ku fi Yàlla jox teraanga tey, teraanga bi seede Yàlla ci ay nit la ko jaarale.
29 milliards yeeg milliards yi ñuy tudd, noonu lañ ko gars yi def.
Ousmane Sonko, il est milliardaire. Ousmane Sonko, yow, lu train de vie bi muy mëne nii, train de vie bi muy mëne nii, salaire mun na ko, salaire u 400 000, 500 000, 800 000 mun na ko. Ousmane Sonko, ba mu commencé politique ba léegi, train de vie bi nga.
Ñu fi tudd ay 400 milliards ak 29 milliards, 98 milliards ngay dégg te kenn du wax.
Dootul suulu Sénégal. Xam nga moo tax dootul suulu Sénégal? Depuis Abdoulaye Wade moo fi an milliard doon daanuñ ko dégg.
Nangoo ci wax, doo nangoo wax. Bu nekkee loo xam ne peut-être lu jëm ci nguur gi la, doo ci wax.
Dinaa ci wax. Xam nga lan laa ciy wax fii? Képp koo xam ne tey da nga luubal xaalisu askan wi, li war mooy yoon daf la war a teg ci yoon.
Loolu laa bëgg a dégg nag.
Non, man du ma protéger ku sàcc alalu Sénégal, du ma la protéger. Macky Sall diglewul sàcc. Macky Sall falu nit pour mu sàcc. Macky Sall liggéey la xam. Dama ne Macky Sall, c'est le seul président de la République depuis l'histoire politique du Sénégal koo xam ne tey da nga nekk un conseiller municipal à la base, nekk maire, ñu jóge conseil, ñu fal la maire, wóolu la, yokk sa grade, nekk directeur, directeur général, ministre, ministre de l'Intérieur, ministre d'État, premier ministre, président Assemblée nationale, président de la République du Sénégal. Mais loolu ban réew la am ci monde bi? Jaar-jaar boobu nañ waxante dëgg rek. Ku gis ne na nga ne na ngi nii, c'est l'homme politique le plus expérimenté de ce pays de tous les temps nag. Kooku ku nekk war nga ko nangul Macky Sall. Ñoom Ablaye Wade yi, c'est de bonne tête, ñu fi jaar nekk ay borom xam-xam, mais fi Macky Sall jaar, kenn si ñoom jaaru fa, te ñoom ñoo ko tàggat. Loolu Yàlla moo koy maye. Yàlla mooy maye, mooy séddale. Li mu cëral Macky Sall nag, ku ko bañ, crise cardiaque ngay dee.